Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bégee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suñu sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Kon ni ma koy waxee rek, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci prison yi, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaan Yàlla élection yi nga xam te ne moom lañ jëm, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ci barke weeru koor bi ñu dugg. Di ñaan Yàlla weeru koor bi ñu dugg, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ak léegi ci alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñu ñëw fii si Thiaroye, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy suñu papa, min ngeen ko suñu écran, muy Père Max Mbargane. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Combat boobu nag coow li bari na, coow li bari na trop. Siteu Modou Lo, combat boobu combat piège la, combat combine la. Modou Lo dafa yéene couronne bi ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Ñu am ci ay yoo xamante ni macha Allah, ki nga xamante ne moom mooy Père Max, nekk ki nga xamante ni moom moo géré li nga xamante ne moom mooy Siteu, nekk manager am, yor ko ci nga xamante ne moom mooy ci école de lutte am. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Di ziar nag kilifa diine yëpp, di ziar waa axlu làmb yëpp, di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak. Damay jox Père Max mu nuyoo. Père, maa ngi lay
Waaw, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, ñaan jàmm ci réew mi, di ñaanal rek suñu mbokki chrétiens yi, ñoom it ñu ngi ci seen koor. Waaw, Yàlla ya may leen kooru jàmm. Suñ mbokki jullit yi it ñi ngi ci koor gi, di ñaan Yàlla rek ñu woor ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm. Mboolem lu ñu ci ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Rëcc rëcc yi mu jéggal nu ko, jaamu Yàlla gi lu mu néew néew mu ful ko, nangul ñu ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di ñaan jàmm ci réew mi nag ak élection yi ñu ne campagne bi démarré na, mais yal nañ ko yeggale ci jàmm. Ki gën ci réew mi yal na ko fi Yàlla teg. Pare nag ci tontu say laaj.
Père, fi may njëkkee ak yow muy dama fee ñëw semaine passée, ñu waxtaan ci Siteu ak contrat bi nga xamante ni moom moo ko lii ak Alburax di Aziz Ndiaye. Nga ni ma waxtaan ngeen Aziz ba li nga xamante ni moom mooy ci vainqueur Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ku ci daan Siteu ngay bëreel. Père Max dafa demoon Alburax signé ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye, wëlbati ko signé li nga xamante ni moom mooy Jàmbaar Production. Ci loolu Jàmbaar gisoon nañ ko mu signé contrat ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Loolu lan nga ma ciy wax ba pare?
Waaw, li ma ciy wax mooy d'ailleurs accord amoon na suñ digganteeg waa Alburax, ñu proposé ñu cachet bu ñu d'accordoon
Pour vainqueur
pour vainqueur Gris Bordeaux Ama Baldé. D'accord nañu ci ba jour biñ ko waree taxawal, heure bi la départ ànd ak président Cheikh Niang, ñu dem ci waa Alburax. Moment bi ma demee bay signé nag, gis naa suma téléphone di sonné, muy waa muy Siteu ak magam bi Dumbuya. Ma ne noo yebal nañ ma ndax ñoo ma ne demal, kon du ma jël sax téléphone, damay dem signé. Kon moom amoon naa yaakaaru signé, mais ñu yebal seen benn xarit bu ñuy wax Gora Diop, ne ko taalal oto bi nga dem, ndax famille bi dañ ne ba di signé ak mbër moo xam ne day bëre ba noppi, ngay xaar ki ci daan nga bëreek moom. Ñooñu ku ci am blessure da ngay xaar bu ñu mat si ni lee nooy def. Kon contrat bu mel noonu bul profité signé ko, ñëwal ñu waxtaan ci. Ma def ak ñoom bras de fer, waxtaan na, xuloo nañ ci sax.
Yaa ñoom Siteu.
Ma ne leen ba ngeen xamee ne da ngeen di waxtaan, dañoo waroon jiital waxtaan. Bu ko defee sama nawle yi may leen xaar lañ bañ waxtaan doog a ñëw. Mais kilifa doo ko yebal ba mu dem nga naan ko bul signé, waxtaan yi ma war a jiitu.
Boobu yaa ngi woon Alburax yaak Aziz Ndiaye.
An ak président Cheikh Niang.
Te booba pare woon nañ ba jël, ba am accord, ba jël chèque bi def ci suma tur. Xam nga màggat dafa am, màgget am ba ma wax leen sax ni ñuy bindee suma tur ak yëpp ñu def ci chèque bi. Finalement Gora Diop ci la yegg si ne ma wuyul Dumbuya magu Siteu bi. Ma jot Dumbuya, mu ne ma père teyal, ndax même waa village dañu ne jël avance rek commencé di ko lekk, xamoo kan ngay bëreeg. Loolu daal buñ sañoon nga ñëw ñu waxtaan xoolaat contrat yi. Man agent laa nag, looloo tax si ñëw ma keroog. Bon, ñu waxtaan ne ma ndax mën nañu def déclaration wane ne taxaw na, mais ginnaaw ba accord am na, ci laa def déclaration ne ñaar ñi ku ci daan Siteu lay bëreeg suñ digg ak Albourakh. Noonu la demee. Di leen jéggalu nag, bu ma sañoon du demee noonu. Su ma sañoon du ma déranger bañ defar contrat yi jox ma ñu waxtaan bind chèque. Su ma sañoon damay signer bëral leen. Mais problème mooy diggante biñ delluwaat nag di jàngat contrat bi, ci lañ leen proposé Modou Lo. Mais bul fàtte ne waa jàmbaar ñoo njëkkoon a wax ci Modou Lo ak Siteu.
Kon njëkkoon ngeen am proposition Modou Lo?
Waaw, amoon nañ ko, mais benn instant ñoom dañ ne Modou Lo dafa gaañu woon ci main gauche bi. Dañ ne combat ak Ama la njëkk a gaañu, mu walbatiku gaañuwaat ci digganteem ak Boy Niang. Bon, ñu xalaatoon ne blessure bi mën na toog ay 6 mois parce que, mais finalement ñu xam ne blessure bu ko fajee un mois rek dina mën a wér pour continuer activité am. Dañ ne looloo tax sax mu reprendre ay entraînement. Kon moom pare na pour bëre ak Siteu. Te nag ñaari combat yi du benn. Wax dëgg Yàlla, bu ñu teeloon a am proposition Modou Lo, duñ dem Albourakh ba dem di fa jëkk accord di leen tooñ, parce que mën nga ne tooñ la. Mais nag làmb moom business la, ku ne sa intérêt ngay seet. Mais di leen jéggulu nag ci déplacement yi ma def, dem ba war a signer, ñoom ñu def ci ay sorties, àdduna yëpp di ko bàyyi xel te amul. Loolu moom maa ngi ci présenté samay excuse, waaw.
En tant que un grand manager, tey nga dem ba foofu noonu, dégg na ñoom ñu ne Siteu dafa signé, te signé bi yow keroog da nga koo dëggal wala da nga doon bañ workat, ndax ñi ngi naan lan moo tax ngeen retourné ba ngeen di waaj a signé, dañ leen a woone Siteu ak Modou Lo ak jàmbaar da koo bëgg. Loolu ban éclaircissement nga ci indi?
Non, leeral bi ma leeral leer na, accord am na te man nitu kàddu laa.
Ba ngeen di signé si, est-ce que boobu yéen ndax nee nañ ba ngeen doon signé si, dañ leen a woo sur le champ ne leen jàmbaar pare na pour tëgg Siteu ak kii, loolu tax ngeen retourné waat bañ a signé?
Non, demeewul noonu. Li ma wax mooy jàmbaar defoon nañ proposition mu benn instant déggatuñu leen, ñu stand by.
Est-ce que ba ngeen demee ñoom woowuñu leen téléphone?
Non, man woowuñu ma. Li ma bëgg a xam mooy dama ne la ñoom teeloon nañoo yëglu ne bëgg nañ Siteu Modou Lo, mais benn instant dégguma leen. Ma ne Siteu mënuñu toog rek di xaar, saa woo xëyee yaa ngi entraîné te lamb problème mu temps la. Kon keneen ku wax ak ñun nañ wax ak ñoom. Ci la waa Alburax wax ak ñun, te xam nga doon nañ wax ci combat Tapha Tine, Balla Gaye 2 ak Siteu, waxtaan wi sori na woon, mais mu doon wërsëgu Tapha Tine, ñu bàyyi Tapha Tine bëre ju ko, ñu toog xaar Yàlla.
Caché ngeen doon.
Waaw, mooy loolu, damay junj rek. Xam nga da ci am ñoo xamante ne nii dañuy wax rek, mais duñ wax ci xam-xam ak di wax ci li la neex. Te ñaari wax yi boo koy def, li ci ëpp pour nga wax dëgg day jafe. Di wax ngir lu neex nit wala ngay wax ngir luñ lay jox. Booy wax, waxal ngir Yàlla rek, ndax dëgg Yàlla moo ko moom. Kenn jaralu ma fen man. Boo déggee may présenté sumay excuse mooy ku ne xam ne bu ma déplacé ba war a ba jël accord war a dem signé, ñu ne ma bul signé, loolu neexuma.
Est-ce que wor amu ci?
Non, war amu ci, war amu ci. Li tax war amu ci mooy dem nañ, ñoom d'accord ñu ba bi may génn sax ne naa Aziz ginnaaw ba joxoon nga ñoom bàyyi ñoom Ama Baldé seen chèque ak Gris chèque, su ma sañoon ñoom ñu bañ koo jël, bañ xam lii fu muy mujj. Man loolu lépp dama koy sóor ndax bëgguma di tooñ, bëgguma di tooñ. Mais booba nag ak déplacement yi def caméra bi yëpp toog nga xañ leen loolu, xañ leen déclaration si ñëw. Mais déclaré naa ne ñaar ñi ku ci daan dinaa bëri ak yow, mais si ñëw ma yabu ma ñoom Aziz bay signé, ndax boo signé te engagé. Waaw, mais buñ ne signé nañ te accord am na, ñun xalaatoon nañ dañuy def rek xoolaat contrat bi, buñ d'accord ma dellu signé. Moo taxoon déclaration bu ma ko bañ sax. Soo ko bañoon dañ naan ko ñii dañoo bëgg a war dem defi leneen. Ba man bi may def déclaration xalaatoon naa ne damay jibóog sama waa kër ñu ñëw signé, te ñoom li ñu wax da nga leen koy nangul. Dama la jiital ne la ñoom dañu ne ñaanaluñ Yàlla Gris gaañu, mais bu gaañoo da ngay xaar ndax foog mu wér indi guérison doog a bëree.
Su Ama gaañu woon ni da ngay toog xaar bañ pare, yow nga doog a bëre. Kon maanaam mën nga toog lu yàgg doo bëre. Dañ ne toog boobu ngay toog nag, jël avance bi rek tey xaalis bi te xamoo kan ngay préparé. Père Max may naam, ñu ne ma buñ sañoon daal nga indi contrat, ñu def ci jàngat xool ndax loolu moom am na ay risque. Mais soo bañee, dañ naan say intérêt ngay seet. Xam nga ménager moom am na loo xam ne boo koy bëggee forcer sa mbër, wuude la ak bëy bu feebar, loo wax ñu ne der ba la soxla.
Moom sa koppar gi.
Chantage, voilà, boo forcé.
Sa koppar gee moo ëpp.
Voilà, ko de non, demeewul noonu. Kon dégloo ma, man ménager damaa dab sama njaboot laa yor, formé leen. Man ba ma yor écurie du ma ménager, dama formé écurie, doon entraîneur bi. Yeneen entraîneurs yi ñëwee laa bàyyi ñuy entraîner, man ma doon directeur technique di xool bilan. Man avenir u xale yi laa jiital, xaalis doog a ñëw. Man du ma yooyu ménage, du ma chercheur de prime, toujours ma wax ko. Loolu mooy dëgg nag te mooy li am.
Léegi am na solo, ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu Modou Lo. Ñu gis ni am na ay yeneen déclaration yu fi génnoon fan yi sax, gaa yi ngi koy génnee ko de Modou Lo ak Siteu ay mbokk lañu, duñu bëri parce que am na sëy bu dox seen diggante mag ak papa wala mag ak rakk. À un moment donné loolu jàppoon ni ba Siteu dem seeti fi Modou Lo, Siteu dëkk Modou Lo, ndax Papa Sow mi doon bëreeg Siteu, Siteu Modou Lo indi ko stade, fa la coow la commencé. Dinañ bëri duñ bëre ba tey ñu jël combat bi, détails yi am. Mais Siteu Modou Lo, mbokk gi fu mu jógee, ndax wax ji bari na.
Waaw, mais xam nga loolu jarul sax ay détails. Modou Lo wax na ci lu leer, nee na sëram mooy seeg benn doom bàyyi Siteu, ñu koy wax Kader. Mais gis na ne gis nga combat Papa Sow ak Siteu, non seulement Modou da cee saf sàpp ba pare, minute bu ne mu ñaanal ko Papa Sow, Yàlla may ko ndam. Bu gaa yi bëggee wax may leen, c'est normal parce que ñoo bokk écurie, ñoo bokk koñ, ñoo bokk gox. Ku booba nga xam ne adversité mi ngi commencé ñëw, bu leen làmb boole, joxante cër dina am, mais da ngay xam ne ñii làmb dana leen mos a boole. Est-ce que ndax booba préparation yëpp Modou Lo mi ngi ko def ak Papa Sow, lépp lu mu xalaat ne bu ko Papa Sow defee dina daan Siteu, Modou Lo def na ko, wax na ko. Kon loolu boo tax bu leen làmb boolee, werante amu ci am. Du ñu ay ennemi, dañu ay adversaire pour benn tàkkusaan. Buñ bëree mu jeex. Man nag damay ñaan Yàlla may ma ndam. Waaw, ma doon roi des arènes comme ñëpp nag, ndax Yàllaa koy séddale ci kër yëpp, kenn moomu ko, kenn judduwul doon roi des arènes, waaw.
Mais instant bi nan ngay dundee wax ji que Modou Lo dafa tegg lu bari, dafa jël Siteu pour mën koo may yoon, Modou Lo Siteu de combat, loolu nan nga koy déggee?
Modou Lo Siteu du combat, képp ku ko wax tegoo ko ci xam-xam. Ñaar, da ngaa yéenewul Siteu mu doon roi des arènes. Mais boo ko tegee ci xam-xam, xam nga lu koy dàq? Combat Balla Gaye ak Siteu ak Tapha Tine, kan lan doon wax ak Balla Gaye? Siteu. Siteu Balla Gaye lañ doon wax, fay leen 80 millions. Woowu ñun ñëpp cosaan. Cissé ñëw, ñu ne moo fi teewal Modou Lo. Man ma ñëw, ñu ne man maa fi teewal Siteu. El Hadj Thioune ñëw, ñu ne moom moo fi teewal Tapha Tine. Pour ñu seet ku ci gën a raisonnable, ñu jox ko Balla Gaye 2. Kon xanaa Siteu yegg si na ci seen kaw. Waa léegi nga nangu combat Balla Gaye 2 ak Siteu ba pare, nangu woo combat Modou Lo ak Siteu, te Balla Gaye 2 daan Modou Lo ñaari yoon. Kon xanaa soxor day daal di bëgg a ñëw, wala yéene woo Siteu moom doon roi des arènes boobu? Ñooñu loolu rek laa leen di wax. Dama ne Balla Gaye 2 moog Siteu lañ doon dox, mujj ko jox Tapha Tine. Kon lan moo tax ñooñu ñu ne nag Siteu warta mën a bëre Balla Gaye 2? Boroom xel yi laay waxal ak boroom xol yi laabir yi, nañ rafetal xol yi rek. Waaw, duggee ko marché, programme bi Yàllaa ko yor. Balla Gaye 2 daan na Modou Lo ñaari yoon, ñu ne combat Balla Gaye 2 ak Siteu jaadu na, combat Modou Lo ak Siteu ñu ne jaaduwul. Kon daal maanaam Siteu war a doon roi des arènes da leen a déranger. Loolu yow sax noo ko gisee? Yow nan nga gisee loolu?
Pour yéen ñu ñuy suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Père Max Mbargane, nekk manager ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Mu nekk nag combat boo xamante ni Mansour Ba, PDG Jàmbaar, di ko ziar bu wér a wér, moom ak ki nga xamante ni moom mooy assurance ak Papa Sow. Ñu tëgg nag combat boo xamante ni pour une première fois ñoom ñu tëgg bañ duggee ci làmb ba tey, combat boo xamante ni titre roi des arènes la. Di ko ñaan Yàlla moom Mansour Ba ci li mu dugg, Yàlla na ko si Yàlla dafa réussir total. Mu nekk koo xamante ni nit ku baax, di ko ñaanal jàmm ndax yokkuteem làmbam, wax dëgg Yàlla da cay yokk franchement. Di ko ñaanal Yàlla bés bi Yàlla may ko ci réussite totale ci barke Yonent bi. Mais Père Max, question boobu dama la ko dolli, dama la ko delluwaat, ndax Siteu gis nañ ko li ma wax rek, ku bëre ak Lac de Guiers match nul ak moom, war naa mën a bëre ku nekk. Mais ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo dafa nekk ci dynamique boo xamante ni dafa daan ñi gën a ës ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen génération. Ma daan Boy Niang, ma daan ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, mu retourné waat jaar benn xale boo xamante ni dañ cee am mbetteel. Père Max, est-ce que nekkul ni koppar gi ñu leen fay 100 millions yi ngeen doon réclamer fële, moom la leen fayaat, moom ngeen moo tax ngeen jël ko?
Da ngaa bëgg a gëstu lu ñu fay loolu ba tey damay dellusiwaat, du ma la wax lu nu fay loolu moom, boo yeboo sakkanal ci say kàddu. Mais li ma bëgg a wax mooy loolu premier point la. Deuxième point bi mooy léegi dama wax ci wàllu sportivité ni réalité yi làmb. Balla Gaye 2 Siteu, ku ko validé war ngaa mën a valider Siteu ak Modou Lo, ndax Balla Gaye 2 moo daan Modou Lo ñaari yoon. Kon ñi doon wax loolu analyser wuñ ci xam-xam, dañoo wax rek ci leen neex ak far. Kon analyser wuñ ci xam-xam. Beneen bi li nga wax léegi mooy Modou Lo dafa doon roi des arènes, ñu tudd ko ay adversaires yi nga xam ne ñoom la bokkal génération, bokkoon ci classe 2006 2007. Mu ne dafa jot pour ñu ubbi géew bi, may xale yi chance ñu dugg. Xale yi mën nga cee lim ñeenti xale boole woo ci Siteu. Waa léegi nga d'accord mu bëreeg Ama Baldé, d'accord mu bëreeg Boy Niang, Siteu nga ne jaaduwul. Xanaa soxor day daal di bëgg a ñëwati nag. Nañ bàyyi yooyu waay. Siteu Yàllaa ko may mu bokk ci ñi gën a siiw ci làmb ji, ëpp ci code de popularité. Li koy topp toppul benn mbër, mais loolu rek taxul mu yegg ci seen kaw. Dafa def ay passage ñàkk, mais depuis bi mu daanee Papa Sow lañ ne yegg si na ci kaw gaa yi. Ak façon ba mu bëreeg Lac de Guiers, ñu ne kii yegg si na ci kenn gaa yi. Mais Modou Lo ci gaa yi la bokk nag, Balla Gaye de ci gaa yi la bokk. Te fi ne ñooñu lañ ko doon wax, mais bee taxaw ñu indi jalousie. Nañ bàyyi yooyu waay, yooyu baaxul.
Mais est-ce que nekkul tamit Siteu comme fi mu dugg ba mu daree dugg ci VIP yi ba tey amu ci ndam, est-ce que tamit loolu taxul tamit?
Non, dama ne loolu wax bu yàqu la rek. Xam nga moo ak Lac de Guiers ndam la am.
Noonu la amee ndam.
Ndam amee ndam, gis nga na mu bëree.
Mais Lac de Guiers lañ Lac de Guiers lañ jox.
Am réewoo ko topp. Dañ ñëwoon sifflé ko fa bàyyi. Lu ñu waxoon sifflé ko fa bàyyi. Keroog yéen ñaa ànd ak Lac de Guiers sax kontaanu leen.
Mais ak lu mënti xew Lac de Guiers.
Non, kon déggoo li ma la wax. Nit da dégg daanu mel ni yaa daan. Soo daanoon di la jik la mu bëree ba génn, képp ko ànd ak Siteu keroog sa xol seet na, dañ ko teeru ni ñuy teeroo buur.
Mais père, da ngay jàpp tamit Lac de Guiers ko daan.
Non, kon déggoo dama ne façon bi ñuy bëree day am. Xam nga bu ñoon arbitre ne sëpp Lac de Guiers duma ko daan ko, dañ naan du moromam daa sob. Lan moo tax waxu leen loolu? Da ngeen ne yëg Siteu yegg si na ci kaw gaa yi, parce que xalaatuñu woon décision arbitrale. Siteu wane fa boppam, wane VIP am naa ci cër, parce que dama leen woon ci la ci Papa Sow laa ne woon ci la ñuy nangu mën a bëreem. Ma ne leen ci Lac de Guiers 2 lañ koy nanguloo ak mbërëm.
Mais père, bu fekkee ci Lac de Guiers 2 lañ koy nangulee ak mbërëm, ndax boo gisee moom dafa daanu ci Gouye Gui, daanu ci Sa Thiès, daanu ci ki nga xam te ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, est-ce que tamit nekkul position bi ngay wax ni que ñoom?
Non, li nga wax demee noonu. Loolu da ngay def sa xalaatu bopp rek ngay wax. Tegalewul defee di kon du yegg si fii. Non, déglu, non.
Ni VIP yi.
Non.
Li mu xaw a échec.
Non, li nga wax demee déedéet, demeewul noonu. Da ngay tegale escalier yi. Am na VIP yoo xam ne daanaka seen victoire ak seen i défaite tolloo. Tey VIP la ñu. Mun ma dugal ci ay détails. Lii ngay wax ni ay waxu caaxaan la rek.
Mais Père Max, du question.
Non, mais non, du question.
Non, si, Père Max nag question.
Non, du xam nga du question, déedéet, da ngay bëgg a xam nga dama laa defal analyse boo xam ne da nga bëgg a waxtaan wu yaatu rek. Dama ne la Lamsaar am na yeneen i mbër. Promoteur xalaatul dox ci kenn ak Modou Lo. Siteu dafa yegg si fi mu yegg si, wane ay preuve am. Dama ne bu ñu valider combat Siteu ak Balla Gaye 2, pourquoi pas waruñu valider combat Siteu ak Modou Lo? Ndax Balla Gaye 2 moo daan Modou Lo ñaari yoon. Doy na loolu rek, doy na, waxuma leneen.
Loolu moom.
Léegi nag nañ tourné page boobu. Ñi koy wax dañoo analyser wul ci xam-xam, teguñu ko ci xam-xam.
Waaw kay, très bien. Moo tax ma naan la, est-ce que ñi koy wax ñoom analyser wuñ ko?
Beneen bi damay dégg sax ñoo xam ne dañuy jaay affaire connaisseur naan non, mook Tapha Tine moo gën a jaadu, mook Ama gën a jaadu, te Ama daan Tapha Tine. Xanaa soxor day daal di bëgg a ñëwaat. Non, ñu ne mook Ama gën a jaadu.
Parce que est-ce que tamit waxuñu foofu làmb coow?
Non, dañ ne Siteu Ama moo gën a jaadu.
Parce que coow la ñu wër.
Waa léegi Ama moom ñu ne moo gën a jaadu, Ama daan na Tapha Tine.
Waaw, daan Tapha Tine.
Nañ bàyyi loolu, xale yi dañoo yegg ci seen kaw, te promoteur bi mooy bailleur bi. Toujours nga ñëw làmb gis mbër mu ndaw du mat sax 100 kilos, ay ponkal njëkk koo bëre ndax code de popularité bi mu am. Siteu mbër mënatu koo bañ, yegg si na ci kaw mbër yi, am nay soppe, nit ñi bëgg nañ ko, promoteur yi bëgg nañ ko, boo ko tëggee sa xel dal, te looloy waxu dëgg. Man nag mbër yëpp laa yemale. Mais wax Non, wala ñu ñàkk xam, mën na doon ñàkk xam.
ñiy wax waxu soxor la.
Li ma leen di leeralal rek mooy mënuloo nangu combat Balla Gaye ak Siteu di jeex na. Loolu rek doy na, amul leneen, loolu rek doy na. Parce que Balla Gaye de moo daan Modou Lo ñaari yoon. Mais nga validé bi bee nga ne jaaduwul.
Mais est-ce que tamit nekkul ni combat coow li lañ bëgg?
Déedéet, dañoo yéene seen bopp combat royal rek.
Ama Baldé.
Déedéet, combat royal la yéene seen bopp, waaye far Yàlla def na suñ kër la dugg. Lamsaar la dugg.
100 millions yi.
Di 100 millions yóbbu la da ngay pièce liñ fay, duma la ko wax mukk, duma la ko wax. Ndax li la Fallou Ndiaye di fay waxoo ko.
Mais lan moo tax ñu ne kër yi Siteu instant bi li ko lan moo ko war ci combat bi?
Li ko war sax mooy ñëw wane fulla ak fayda rek. Ndax nit ñi dañ ne sifflé ko fi bàyyi. Mais loolu yàgg naa koo dégg. Loolu yàgg naa koo dégg. Mais gawma loolu man. Te ñu muy ñaari mbër yu am mérite nag. Modou bi muy débuté, dañ ne kii mën a am coow rek, mais du doon roi des arènes ndax taayam. Siteu dugg si ñu ne matul mbër. Tey ñooy bëre combat royal. Ana Yàlla, xam nga ne borom mbaar mee mat moo yor dogal bi, lu ko soob lay def. Nañ ñaan rek Yàlla def ci réew mi jàmm, ndax buñ bëree dañuy tourner page bi dem witi leneen, mais nañu yenente jàmm. Booy analyser la nga wala ngay wax nga di ko teg ci xam-xam. Mënoo jël pepp jël peppet, da ngay jël li rek say morom jël li ci des, Sénégal jëm kanam.
D'accord, mais lamb business bi ñuy wax, loo ci wax? Ama Baldé, Modou Lo ak ki nga xamante ne ak Siteu, combat business la.
Non, combat yëpp business la. Ay pongal fi man ci réew mi, kenn du leen tëgg. Boo xëyee du ñu indil dara, amuñu mbooloo. Lépp business la, kenn tëggul pour perte. Ndox mu tàng buñ ko dee naan suukar a tax. Dañuy wax rek, yow sa patron ci raw sax Fallou bu la rusee boo ko am naa booy da lay wax waaw waaw waaw, waaye du ko tëgg. Day gëstu ba xam loo koy indil, ndax moom du bëgg a tëgg di perte te bëri na ci morom. Ndax mbëri promoteur yi ku tëgg perte bu liggéey nga ne naa defaraat sama toogaay. Kon làmb ji yenn sponsor yi daw nañu, mbëree fay seen bopp. Boo mënta fay seen bopp, bu ñu la tëggee benn yoon dootuñ la tëggaat. Siteu nag day dalal xel, ak a neex a tëgg tey ab arène nationale. Yàlla mi ma ak a neex a tëgg.
Ak a neex a tëgg.
Non, day dalal xel.
Borom arène nationale.
Yàlla mi non, Yàlla bokk ci. Cee xale boobu te baax lool. Lu mu yor da koy bokk ak jaami Yàlla yi. Social bi muy def ko man defal. Alal ci xol la sax. Siteu lu mu yor da koy joxe. Moo tax dara jomb ko, waaw.
Macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy Père Max. Mais ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Yacine borom Jaxaay, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, nekk koo xamante ne suma xarit la, borom perruque yu nice yi. Numéro téléphone am nag nekk 78 590 08 00, 78 590 08 00. Mu nekk xale boo xamante ni macha Allah, cheveux yu baax lay jaay, perruque yi, loo bëgg rek incha Allah dina ko defal. Ndeye Yacine, di la jaajëfalaat bu baax a baax, ne la kontaan naa. Mais kon ni ko Père Max waxee rek, Modou Lo amatul dara lu muy prouvé ci làmb, dafa bëri ak ay génération wàcc, bëri ak ay ñi nga xam te ñoom ñooy raqam. Kon li ñuy wax rek, il a dafa am mérite, macha Allah, ak lu mënti xew. Modou Lo nekk la koo xamante ni dafa am mérite ci làmb, nekk na koo xamante ni wax dëgg Yàlla li mu def ci làmb mënatu la fay. Mais Siteu nag, kon ni ko Père Max waxee, dafa nekk xale boo xamante ni wax dëgg Yàlla gëm boppam tey ba egsi fi mu war a egsi. Wax dëgg Yàlla, Siteu dem bay bëre ki nga xamante ni Modou Lo la, moom it mérite la. Mu nekk xale boo xamante ni kon ni ko Père Max waxee, day bëre feesal, loolu tax gars yi ne wax dëgg Yàlla bëgg ko. Mais ak lu mënti xew, jàmbaar la te ku gëm boppam la, ndax fu mu egsi tamit moo fa egsi boppam. Père Max Mbargane, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mu nekk koo xamante ni suma papa la, nekk suma xarit, nga xamante ni du ma bañal dara, di ko ñaanalaat jàmm, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñu koor ci koor jàmm rek, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barki Alquranul Karim. Képp koo xamante ni dafa feebar am tawat, tawat boobu Yàlla na ko Yàlla fëgg Mu jeex ak jàmm ci barki weeru koor bi. Képp ku ami problème, yal na Yàlla dindi problème yépp ci barki weeru koor bi. Di ñaan Yàlla ñu nekk ci prison yi, yal na leen Yàlla indilaat seeni njaboot. Albarka Kayre, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla nga xamante ni li nga xamante ni moom moo ko yóbbu foofu. Kon li ma wax rek, na ko ñëpp ñaanal waa axlu làmb, ndax ci la am ba père kay père ci la nekk, père Max mooy Albarka Kayre. Moo amoon benn incident boo xamante ne dafa amoon seen kër, mooy takk-takk boobu, ay bakkan rot fa, ñu yóbbu ko ci li nga xamante ni moom mooy prison. Waa di wax nag waa axlu làmb ne ko ñëpp ñëpp ñaanal mu génn ak jàmm ak salaam, ndax avenir la te làmb da ko soxla.
Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla woyofal, waaw, mu génn mën a continuer activité am. Xale bu baax la. Man bi ma ko gëjee dégg yàggul, arène nationale la ma fekk. Li lay wan ne man mbër yëpp samay xarit lañu. Ñëw ne ma: "Père, fexeel ma bëreeg Tidiane Faye, day maye chance te bëgg naa may ma chance." Ma ne ko naa ko wax Tidiane may la chance. Mu tooj ma keroog, fa la yendoog man ci néegu Ousseyn boobu ñuy toog di ataaye. Kon ñu ngi koy ñaanal rek. Nattu nag pour jaami Yàlla yi la, mais Yàlla na ko ci Yàlla génne. Waaw, ak mboolem doomu aadama rek bu am nattu, yal na la ci Yàlla génne.
Suñu grand Ousmane War, ñu ngi koy ziar bu wér, borom Belgique, di ko ziar, di ziar waa kon ni ma ko waxee rek, waa diaspora bi amuñu seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na ko Yàlla neen Yàlla fay. Internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info, que ni ma koy waxee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jënd seen crédit, du ñu seetaan, di commenter, di leen wax rek muy positif ou négatif yëpp ñu ngi koy jël, xam nga, di gën a tirer leçon, ndax yéen yéenay roi, yéenay reine, donc lépp loon bëgg dañ koy def. Si nga jonn di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ma très cher, di la baalu àq te di la baal, di la wax yéene bi nga am ci man Yàlla na yokku, di la ñaanal Yàlla, ah, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla bàyyi ñu ànd bi rafet na, macha Allah. Ne la nekk ku baax, nit ku sincère, nit koo xam te ne ba nga jàppee ba tey bàyyi woo. Mais la Mbappé da Ndiaye production de Cheikh Sey, ñu ko souhaité un joyeux anniversaire, naan ko happy birthday to you, loo dund doyul. Xale bu baax, xale bu nite, xale bu bëgg mbokk, xale boo xamante ni ba nga jàppee ba tey yow it bàyyi woo, muy Cheikh Sey nga xamante ni ko li ma koy tooñee rek, mu nekk koo xamante ni ndeysaan ñëpp lay jàppale, promoteur yëpp baax, disponible, di la wax lépp loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal, Yàlla aar la, Yàlla sàmm la, Yàlla may la xéewal, ndax nit ku baax nga, Cheikh Sey, rien à dire, sama xaritu xol bi, nit ku baax koo xamante ni bëggoo dara metti ma. Barki Seydina Mohamed, yaa ngi may woo di ma toppatoo, di la ñaanal jàmm. Mbokki internet yi, dinañ leen indiloon Père Max lañ seet si woon, tarkindaa bu mag bi.
Waaw, li may waxaat rek mooy c'est juste dañoo dugg suma kër, jaadu na ma indi ay leeral, waaye ku ne xam na ne boo seetaanee samay émission yu yaatu yëpp, yàgg yëpp, da ngay gis ma doon défendre Tapha Tine, naan il est le seul VIP boo xam ne mbëri nanguwuñ koo jël, nañ bëreek moom. Lan moo tax Eumeu Sène jëlu ko? Lu tax Modou Lo jëlu ko? Lu tax Gris jëlu ko? Ba ko Eumeu Sène jëlee, ma ne ko dégg na sama kàddu, dama ne dañoo war a bëreek moom. Kon man mbër yëpp lay défendre, ndax ñëpp sama njaboot lañu. Mais c'est juste dafa jaaduwul Siteu war a bëreek Modou Lo, mu mel ni c'est la fin du monde, te mu wane boppam ba làmb bàyyi ko xel, wane ay preuve am. Xuus moom kenn jàllalewu ko, combat yu metti la bëre ba yegg si fii mu yegg si. Kooku nag buñ ko laa moom amul jotu di tontu. Ñun xuloowuñu, dañuy leeral rek pour yàqkat yi. Te xam naa ne làmb ja bu tàkkusaan jotee, bu ñu ci Yàlla yóbbee, kenn manquéwul. Bu 5 heures jotee, ku yéex doo am foo toog. Te xalaat naa ne couronne bi dina ñëw fii nag.
Kon Siteu bu nekk roi des arènes bu mbett.
De waaye lu tax roi des arènes ku ko judduwaale da nga koo xam. Kon ki koy joxe kenn la, muy borom bët bu rëy bi.
preuve ba
Ñu ngi koy ñaan mu jox ñu ko nag.
Papay tarkindaa.
Waaw, kon daal cant.
Tarkindaay.
Ñi ngi fi, ñi ngi waajal yee dëkk bi ba bés ba. Xam naa boobu mooy dañ daan laa ilaaha Loolu mën a guma ci xale saret du jiitu fas.
Paaya wala.
Xam nga xale ak seeni slogan, damay bañ wax ñu bent ba indi leneen.
Mais ban slogan moo ci gën a neex?
Xaaw ma man yëpp a neex rek. Xam naa ne daal mënumaa wax dara. Xam naa ne ñoom dañuy waaj, te xale yi dañoo liñ naan janax bu bëggee gudd fan day bëri pax. Xam naa léegi ñu créé dara te de da xam nga ñun Siteu la ñu bëgg bi léegi ñëpp moom la ñu bàkk tey. Mbër yëpp moom la ñu bàkk. Ñun Siteu la ñu bëgg. Ku ci ne léegi sa mbër nga koy bàkk. Loolu mbir sunu borom la. Waaw.
Puus mu
Li ma bëgg a waxaat rek mooy da ngay gis sax yàqkat naan dañuy combine.
Waaw, combine boobu noo koy dégg?
Ndaan soxor soxor du dara, soxor rek.
Max lépp soxor.
Waaye non, day am soxor, dañ ko yéenewul. Modou ni mu doonee ndaanaan, nga xam lu mu am fulla ak fayda ko man bëri jom lool. Waaw, loolu Modou boo sàgganee mu def la lu la naqari.
Waaw, moo tax.
Déedéet, kon mu dex ko Franc. Waaye yow Rock Énergie la ak Jàmbaar Wrestling Academy, moom daa moom roi ba koy joxe. Modou daa moom roi ba koy joxe.
Waaye ko moom.
Waaye kenn, waaye tamit Dama ñuy wax ku jël say, ku def say preuve jël, ku mu koy jox.
Say preuve jël.
Waaye tamit bul waxati loolu. Et puis man Modou bi mu àndee ak Papa Sow, am na benn lambam bu amoon open press am si te ne ma damay dem, ma ne ko mukk. Day waa jàmbaar yi, waa parti dañuy bëre waa Lamsaar. Moo tax comme maam ak Papa Sow na ca Modou safee sàpp communiqué ci lu bëri ànd ak Papa Sow laa ko ne la ma la waxoon ñëw na. Maa fii waaw sa turandoo ngi noonu waaw.
Kon daal Papa Sow gi daal moo indi lépp.
Non, xam naa ne joué na ci àcc la ku ne toog sa ruq nag ñu xam ne làmb mën na leen a boole ci. Nañ bàyyi loolu, waa jàmbaar sax dañoo jar jàppale nag, xale yu baax lañu.
Mansour Ba sa xarit.
Ñëpp a baax. Waaw.
Jiwoo ngeen.
Man ñëpp laa yéene jàpp déet man ma.
Jiwoo nga waa jàmbaar.
Dañuy xuloo rek, man moom ku ma war a wax dëgg dama lay wax dëgg. Moo tax ma léegi nag mu ne non Père Max damay sànni xeer, man li ma santi rek laay wax, aw mag naa fekk nag, mais li ma gëm rek laay wax, mais xale yu baax lañu.
Père Max dégg naa ba la woowee que dana kaay signé Modou ak Siteu. Eh Père Max, loolu image boobu dégg naa koo gisoon image bu garaaw.
Non, dañuy wax rek, man signé naa combat bu signé naa mbër combat bu ne.
Bi bettu la nag.
Déedéet, non, lu war a am rek ay am. Barke Alxuraan ba may dem Alburaax defe naa ne woon damay signé, mais programme bi yàllaa ko yor, da ngay mébét lii rek, mais lu soob suñ borom doo ngay ne.
Macha Allah.
Man bu ma sañoon ko takk ngemb jariñu, waaye ma sañoon promoteur bu tëgg am réussite, ndax ñoom ñooy bailleurs yi. Su promoteur amul, bu ñu amutoon yow léegi nga bàyyi sa micro bi witi leneen.
Xam naa ne.
Ma ne damay witi leneen, kon CNG sax gin dénk dañuy witi leneen, kon lépp promoteur yi la. Waa di ñaan woor ci jàmm rek. Man may woor xale la, man mooy woor xale bu ndaw la, dama miin koor.
Wooree
Lenn rek moo may sonal. Bon, man lenn rek moo may sonal ci koor, ataaya, dama bëgg ataaya.
Mais mos ngaa def koor gaal?
Non, koor gaale xale bu ne jaar na ci.
Sa koor gaal.
Non, loolu duma la ko nett, loolu taxulaa jóg.
Sa koor Sa koor gaal la.
Te say morom a ngi fii ci kër gi nag. Dama ne say morom a ngi nii, samay doom, kon loolu duma la ko wax. Mais daal wooru gàlle moom, ndax xale sax dañuy wax. Non, nañ bàyyi loolu. Mais Mansour, kontaan naa ci yow. Yow Wute nga ak Fatima Dieye, yow loo filmé wul baaxul, yow xale bu yaru nga.
Naqari la.
Wute moom.
Man nag, Man nag.
Non, yow xaw ngaa yaru, xaw ngaa yaru. Yàlla def ci réew mi jàmm, jërëjëf.
Di ko jaajëf.
Ino kaynak yoon fa.